Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, profiter vite fait rek def benn live bu gàtt quoi, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di dellusiwaat tuuti rek si li nga xam ne defoon nañ ko quoi, waxoon nañ ko, annoncé ko, muy benn manifestation bu ñu waroon def suba si devant la prison de Rebeuss quoi, pour la libération des détenus politiques yi nga xam ñoo des foofu noonu. Alors may wax gars yi, xam nga, presse beeg ñi nga xam ne ñoom préparé pour ñu daje fa yëpp, di leen jégalu, di wax ni dañu am intervention maître Moussa Sarr, mu ñaan ñu quoi, te ku ne xam ne ñun xam nañ maître Moussa Sarr fu ko Sénégal toll. Par respect, xam nga, ci jëmm jooju noonu ak mu wax ñu nañ bàyyi lépp ci loxoom, ci loxoom la Moussa nekk sax. Donc mu ne nañ ko bàyyi lépp ci loxoom, ñu annuler affaire yi. Donc may wax presse bi ak nitu dëgg yi nga xam ne ñu nga doon waajal ak sympathisants yi ñu doon fekk buntu Rebeuss yëpp, suba midi annulé nañ manifestation bi, defatuñ ko quoi. En attendant ñu xaar xool nan lay demee ba xam quoi, ñu bàyyi affaire yi ci loxo maître Moussa Sarr. Di ko remercier aussi ci taxawaay bi nga xam ne yàgg na ko am pour Sénégal, di ko wax ne ko bu ñu ñaanee rek dañuy def quoi. Donc nitu dëgg ñun bi ñu waxtaanee suñu biir, maître Moussa Sarr ñaan ñu ci lañu nañ def live bi nii pour wax sénégalais ñeneen suba manifestation bi ñu waroon def buntu Rebeuss annulé nañ ko rek dañuy def quoi. Donc nitu dëgg ñun bi ñu waxtaanee suñu biir, maître Moussa Sarr ñaan ñu ci lañu nañ def live bi nii pour wax sénégalais ñeneen suba manifestation.